شهر رمضان الذي.
Naafila bis bi guddi fukkeel ga ak ñeent, ku ci julli 8 rakka, rakka bu ci ne gannaaw faatiha isaa jaa nasrullahi 7 yoon, mel na ni ku saraxe 1000 dinaar, goreel 1000 jaam, leel 1000 ñu xiif, te dees na nangu ak julleem ak kooram, te dees na ko musal ci ayu àdduna ak àllaaxira wi yépp, te bu bisu penc baa dana bokk ci ña nga xam ne duñ jàq duñu tiit, te dees na ko ràmbuloo ci ña waroon a dem sawara lu ko soob, mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab. Guddi fukkeel ak ñeent ga ku ci guddi fukkeel ak ñeent ga ku ci julli 8 rakka, rakka bu ci ne gannaaw faatiha isaa jaa nasrullahi 7 yoon, mel na ni ku saraxe 1000 dinaar, goreel 1000 jaam, leel 1000 ñu xiif, te dees na nangu ak julleem ak kooram, te dees na ko musal ci ayu àdduna ak àllaaxira wi yépp, te bu bisu penc baa dana bokk ci ña nga xam ne duñ jàq duñu tiit, te dees na ko ràmbuloo ca lu ko soob, mu dees na ko ràmbuloo ci ñu waroon a dem sawara lu ko soob, mu yóbbule àjjana te kenn du leen xisaab. Naafila bis bi njariñ yooyu la àndal. Yàlla ñu ko Yàlla boole.